Jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dañuy wax. Kii di waajur bu jigéen ci Soumboulou Bathily dal dinay génn àdduna ni ki tey. Moom nag, gannaaw ab feebar bu ko tëraloon, mu mel ni daal dinay wuy ji boromam. Moom nag, soxna si nekkoon waajur bu jigéen ci Soumboulou ak soxna Balla Gaye di Boury Bathily, daal dinay génn àdduna ni ki tey. Mu daal di doon triste nouvelle bu daal di dal rek ci famille ñoom Soumboulou Bathily, gannaaw nag feebar ba nga xamante ne moom moo tëraloon rek seen waajur bu jigéen, daal dinay wuy ji boromam rek. Xanaa di leen ñaanalaat rek Yàlla may leen xolub muñ. Ci sama kàddu, groupe Allô Sénégal ñu ngi jaale Soumboulou Bathily ak famille am yëpp. Yàlla yërëm seen waajur bi te xare ko aljana.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor. Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kattan. Moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.